Foo ne?
Maa ngi nii si Pikine bi toog, xam nga, di laax sama ruqu, di entraîné, di xaar nees.
Di xaar kan?
Nees.
Ba léegi nees ngay xaar?
Moom laay xaar.
Doo wuti beneen adversaire?
Non, ñoo ngi may jox adversaire mais maa bëriwul ak ñoom. Ñoo ngi may jox doomu daangu, ñoo ngi may jox Feu Rouge, ñoo ngi may jox Ameth Dem, maa bëriwul ak ñoom.
Mais bu dee woot ak ñoom.
Waaw, non, nees laay bëre, ma bëriwul man abba naa ko, xaar ko ba déwén. Yàlla xam na loolu.
Mais lan ngay kii conseil Sokh?
Ah.
Sokh loo koy?
Non, xam na lu ko, xam na lu fu mu jógee, xam na lu mu jógee. Def na trois sorties, dara doxul. Kon tey bu ñëwee na joxe live am, xam nga, maîtriser combat am, xam nga, gëm na dafa war a daan. Loolu kese la, parce que gis na ñum ginnaaw raay Pikine ñëpp ñëw nañ soutenir ko, xam nga, bàyyi nañ suñu lépp ñëw jàppale ko, ànd ak moom. Kon nag yàlla na ko Yàlla may ndam daal. Te tamit di la nuyu bu baax, di nuyu Télébes, di nuyu sa doomu ndey, di nuyu Fatma bu baax a baax, borom baax nga forever.